Ne xabaar ba nee na doomi aadama day bu tolloo ci sukkuraat, ruu gi di bëgg a génn, mu metti ci moom lool. Foofu la seytaane yi gën a def lu man ndax bëgg koo tàggaleeg gëm, ndax bëgg mu dee ci ak weddi Yàlla. Day ñëw di ko wax naa ko tiis yi nga toll li muy metti metti, xam naa li lay ciy génne mooy rek nga ne gëmatuma lislaam, lislaam daal du diine dëgg, waxal ne rek dee naa ci diine yahood mbaa nasaraan, daldi mucc ci tiis yi nga tollu, daldi tàggoog lépp lu la tiis ak lépp lu la naqari. Mu nekkoon nag fi jaam bi tolloo ci tiis tiis yooyu, noonam bi dikki ko ci wet googu ak pexe moomu daal mbir la moo xam ne mu mat di fàttaliku la ci kaw bari la toroxlu dellu ci Yàlla ak jooy ak baril bu guddee ngay rukkoo ko sujjóot ak jàngal xuraan di ñaan rek ndax Yàlla musal la ci tolluwaay bu tiis boobu, ba boo ca tolloo rek Yàlla dàq seytaane may la mujj gu rafet, saw làmmiñ ak sab xol yépp sax ci laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ne mas nañoo laaj Abu Hanifa kilifa gu baax googu ne ko ban bàkkaar mooy tee dee ci gëm Yàlla, ban bàkkaar mooy tax bu nit ki tolloo ci di faatu ñu rekki ak gëmam mu faatuwaale kéefar? Mu ne xanaa bokkaaleel Yàlla, maanaam cër bu Yàlla moom waru ko bokk kenn nga di ko ko boolee kenn mbaa lenn. Benn ngoog. Mu teg ca it ku Yàlla xéewale gëm te santu ci Yàlla, ndax nit lu mu dégg ba gëm mbaa mu gis ko ba gëm rek, lu ëpp loola keneen gis na ko mbaa mu dégg ko te taxu koo gëm. Kon gëm xéewal gu mat a sant. Kon nag ku Yàlla defal gëm te santut Yàlla, Yàlla mën na koo nattoo bu tolloo ci di faatu rek Yàlla rekki gëm ga nangu ko. Muy ñaar. Ba ko ñetteel nee na mooy dogu ci ne moom daal ndegam Yàlla may na ko gëm, gëmam googu mooy sax rek faaw ci mujj gu rafet lay deexee, waaye ragaluta deexee ci mujj gu ñaaw. Ab jaam daa war a rafet njort ci wet, waaye itam nag xaw a ñaaw njort ci wet, ndax man di moytu. Bu naagoo ci ne rek Yàlla du nangu gëmam googule, loolu mën naa tax Yàlla jëflanteeg moom ci li ñuy wax makrullaahi, pexem Yàlla. Yàlla moom nim jekkoo ab jaamam